Mbokk internet Buzz Media, tey nag ñu ngi fii ci hôpital Fann ngir teewee levée du corps bu imam Alioune Badara Ndao mi nga xamante ne rek moo fi wàññeeku nekki guddig altine jàpp talaata, 6 fan ci weeru sattumbar atub 2022. Imam Alioune Badara Ndao nag fii ci hôpital Fann la ñu ko waajale ngir jébal ko boromam. Loolu nag daañ ko topp ak mbooloo mu takku bi nga xamante ne rek daanaka moo ko daal di fas yéene gunge ngir ñu jébal ko boromam. Kon nag dañuy teewlu ay témoignage ci imam Alioune Badara Ndao.
Waaw, alhamdulilah. Li doon mébétam de moom ca la nekkoon, mooy samp ay daara, tabax ay école, tabaxi jumaa ki jàkk, bay ay tool, yar aw góor ak jigéen ci ñu jàng alxuraan, yar leen yarub diine. Ci loolu lañ ko xamoon ba ni mu tëdd tey. Doonoon koo xam ne kii jàmbaar la woon, waaye ku bëgg lim doon def la te gëm ko, te itam te man ko nag. Doonoon koo xam ne kii ku ubbeeku la, te itam ku nanguloon borom xam-xam yi seen xam-xam la woon. Waaw, yëgoon nañ ko. Xam naa mardi daal lañ jàpp ne la fi ñëwoon, mardi dellu si ni mu génnaat. Jàpp naa daal mardi la fi ñëwoon wala soriwu ko bokk. Noo ngi nii bëgg koo gunge incha Allah jëm ak moom Kaolack, soobee suñu borom. Benn ca Kaolack wala ci lu soriwul Kaolack, waaye daal fi nekk nii Kaolack la jëm ak moom incha Allah, bëgg koo gunge.
Ànd naa ak moom dem mag, yàgg naa itam teewe ci ay jotaayam, muy joxe xam-xam, ay conférence am, dem ci daaraam yi, gis ay ndongam, xam ñu mu jàngal, jaxasoo ak ñoom. Xam nañ ci moom daal boroom xam-xam bu baax, ku bari xam-xam dem na tey, ku tabe ci xam-xam, ku xam alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tënk woon ci, dem na tey. Waa feebaroon na kay, loolu am na, feebar na. Man ñëw naa hôpital seet si, feebar du ñëw hôpital ci dogal Yàlla rek, comme ni ñëpp di feebar rek. Feebar na, ñëw na hôpital, docteur yi ko yoroon gis naa leen, wasu leen ci seen ak def nañ ci liñ man. Waaye nag loo xam ne yonent bi saasa mu rëcc ci, kenn du ci rëcc, loolu mooy dee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du faatu na, saxaaba yi du faatu nañ, wali yi du faatu nañ. Kon lu njombe tey imaam Ali Badara Ndao mu faatu comme ni ñëpp faatoo. Ah, bi ma ko mujjee gis daal dama fekk muy nelaw, nelaw yooyu daal ci la continuer ba ko ni ko suñu borom Yàlla jëlee. Yaa ngi dégg? Kon docteur yi tamit man gis naa leen, ñëw naa ci salle bi, gis naa ña fa nekkoon 24 sur 24 ñi ko doon surveiller. Ay taxawaay yu rëy lañ ci def, loo xam ne man dama dugg ba gis ko, gis docteur yi. Waaw, wax dëgg dogul Yàlla mu ñëw ci moom, waaye ñoom liñ ci mën def nañ ko ci. Waaw, loolu la. Te xam nga moom bu xasee àgg ci, waaw, loolu feebar la, feebar comme ni ñëpp di feebaree rek. Waaw, abe comme ABC la, comme mu feebar mu daaneel ko. Léegi nag bi à la fin mu nelaw, nelaw yooyu nag ci la jaare ba génn àdduna. Waaw, mais xam nga Yàlla moom suñu borom du tàggoo, te moo ne kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman soxsa ani naar wa udxila janna faqad faaz. Bakkan bu mos dund dana ñam dee. Yàlla mu ne mu ngi leen di fay seeni jëf yawmal qiyama. Kon dee jombul kenn, dafa faatu comme ni ñëpp di faatoo. Feebaroon na nag, feebar tamit bu ko nit defee day nekk waajtaay pour bu dee du bett ay njabootam ak ñoñom. Bu neexoon Yàlla mu bañ a feebar, mu xëy jël ko rek, kon itam kenn du ci man dara. Mais bu feebaree bañ yóbbu ko hôpital, ñu dugal ko hôpital, docteur yi di ci def liñ ci man, suñ baram Yàlla moom ko, loolu dañ ci sant Yàlla.
Bi Yàlla dogalee nattu bi dal ci kawam fii ci réew mi at yi passé, ñu koy jiiñ li nga xamante ne mënuma tudd sax baat bi, ndax baat bi nu mu bonee, ñu koy jiiñ ki nga xamante ne kuy sujoodal Yàlla, nit ki nga xamante ne bu yëkkatee loxoom di ñaan Yàlla li nga xamante ne day amal njëriñ umma bi, julliti yëpp, ñu koy jiiñ lu bon loolu. Ma ne lii bépp jullit bu seetaan ëllëg di nga layoo ak suñu borom, parce que pexe noonu yi la. Moo tax depuis jamono boobu maa ngi koy suivre, di koy suivre depuis procès yi ñu ko doon toppee tribunal, musuma ko raté. Fépp fu ñu tuddee Imam Ndao rek dama koy suivre, di koy topp. Moo tax bi ñu nee Imam Ndao dafa feebar, bokk naa ci di julli di ñaan Yàlla. Ma xëy tey ji ne ñu ne Imam Ndao génne na àdduna, ma ne ñu ngi sant Yàlla, ndax Imam Ndao mënoon na génn àdduna ci lënt-lënt, mooy lan, set na wala setul, waaye ñi ko tuumal ñoom ñoo dellu setal ko ba mu set wécc, Yàlla door ko woo mu dem wuyu si ji suñu borom. Loolu ndamu lislaam la.
Loolu ñun daf ñuy préparer, ñu préparer ni ëllëg amaana tuuru keneen la. Waaye li imam Alioune Badara Ndao taxaw mooy bi nattu bi ñëwee dafa ne jullit yi na ngeen dal, nattu bi du dara, nattu la bi nga xamante ne day ñëw day jàll. Nekk leen ak Yàlla, bu leen toj, bu leen yàq, bu leen xeex, dee leen di julli di may ñaanal Yàlla. Nu mu yàgg-yàggee mbir mi dina set, mbir mi set na wicc. Anamu tey imam Alioune Badara Ndao continuer nekk di yéegi ci mimbaram di jottali kaddu laa ilaha illallah, nit ñi di koy déglu adduna bi yëpp, foo muntu nekk ci adduna ba ci tubaab bi yëpp xam nañu kan mooy imam Alioune Badara Ndao. Lan la nangu bi mu nangu nattu bi ko Yàlla teg. Tey jii nii ñeneen ñi imam Alioune Badara Ndao feebar na, ñu ne nañu cotiser démb la mbir mi siw ba daa nekk li ñu soxla am nañ ko. Ñu xëytee ñu ne ñu imam Alioune Badara Ndao génn na àdduna, xaalis boobu sax demagul ci moom. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla, amuñu benn tiis, dañoo am mbégte parce que lii lañ doon gungee imam pour ñi ñuy xam kan mooy imam. Yàlla ñu am ay sénégalais, ay julliti julliti nga xamante ne dinañ taxaw taxawaay bi imam Alioune Badara Ndao taxaw. Ñun ñu ngi ci suñu xol dafa sedd guy, gunge bi ñu ko war a gunge ak fekkee bi ñu ko fekkee, njëriñ bi ñu am ci moom. Man suma doom bi ndaw bi imam Alioune Badara Ndao ñi mu jàngal ñoom ñoo jàngal suma doom, 2 at la def mu mokkal alquran. Te bi ma koy bëgg xalaatuma ne xaw moon ni ki imam Alioune Badara Ndao jàngal dina ñëw jàngal suma doom. Dama ko bëgg te Yàlla tax. Xoolal jaar-jaar bi, moom ñu mu jàngal ñoo jàngal tey sumay doom. Kon suma xol sedd na, maa ngi leen di gërëm yéen journalistes yi, yéen tamit taxawaay bi ngeen taxaw taxawaay bu rafet la, ndax munoon ngeen ne suñ yoon nekku ci, waaye ngeen déplacé wu pour ñëw jël lu baax li ñuy wax ci imam Alioune Badara Ndao.